Daleen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Li gën a fës si xabaar yi bokk na si bu ñu sukkandikoo si El Malick Ndiaye. Xibaar bi génnoon nag ñuy wax ne kii di Ousmane Sonko léegi waa GIGN ñoo koy garde, ñooy sàmm li nga xam ne nag moo di kaaraangeem. Loolu wérul. Moom El Malick Ndiaye daal dina weddi lu ni mel. Xamle na ne nag kii di Ousmane Sonko musula sàkku nguur gi yoral ko li nga xam ne nag moo di kaaraangeem. Waaw, loolu amul, maanaam kaaraangeem daal musul sàkku nguur gi yoral ko ko, maanaam kaaraangeem musul sàkku mu bawoo si nguur gi jëm si moom. Kon nag li mat a jàpp daal mooy xibaar yooyu wérul. Yéenekaay bi nag daal na ko woon fësal démb di wax ne nag kii di président Ousmane Sonko, waa GIGN ñoo koy garder comme ni nga xam ne nag noonu la ñuy garder kii di président Bassirou Diomaye Faye. Kon nag boobee xibaar wérul. Kii di président Ousmane Sonko, ay garde corps am ba léegi ñoo koy garder. Moo ngi noonu, président Bassirou Diomaye Faye, président élu, waa Conseil constitutionnel dinañ ko samp le 2 avril, mu waat ci kanamu askan wi sa Centre international Abdou Diouf bi nekk côté Diamniadio. Ginnaaw bi nag dina ànd ak président Macky Sall ba palais de la République, mu daal di koy jébbal nag réew mi moom président Macky Sall. Mu ngi noonu, comme ni nga xam ne nag démb mën nañ ne def na li nga xam ne nag moo di premier pas. Moom mii di président Bassirou Diomaye Faye àndoon ak kii di président Ousmane Sonko, ñu daagu dem sa palais ba. Kii di président Macky Sall nag daat koy dugal si biir palais bi, won ko yenn si ay bagages yoo xam ne ma nga sa biir palais ba. Moo ngi noonu, comme niñ ko gisee woon démb. Li gën a leer daal mooy le deux moom kii di président Bassirou Diomaye Faye sa palais ba lay fanaane.